Sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa bika ya aliyul azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fii ci Tivaouane 7 TV. Mbokk yi, ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Malick Ndiaye ci seen émission bii di Moment de Ndogu. Moment de Ndogu nag, bu ñu ko waxee, dañuy jël tuuti njàngale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko nag ci bindu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu. Mbokk yi, maam Cheikh Seydi Hadji Malick daf ñuy wax njàngale bu am solo ci yonent bi, ndax yonent bi léppam njàngale la, dundam yëpp jàngale la. Lu mu la wax si moom rek, nekkul daf la koy wax parce que yonent bee mel nii, yonent bee taaroo nii, moo rafetee nii, déedéet, dafa am loo siy jàng. Tey nag mbokk yi, ñu jëlal leen benn bunt maam Cheikh Seydi Hadji Malick di wax: wahum li itfaa'i nuuril xaaliqi tamahu lama fasha xabarul islam fil imami. Loolu dafay dëkkaat si xew-xewu jamono. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, yàlla na ko Yàlla fenn. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy wootee màq, dañ koo bëggoon, sopp ko. Ay bàyyi tëxam ya, ay bàjjanam ya dañ koo bëggoon. Arwa ci la bokkoon, Umaya ci la bokkoon, Bayda ci la bokkoon, Atika ci la bokkoon, Abdou Manaaf ci la bokkoon, ñoom ñëpp, Abu Lahab ci la bokkoon. Dañoo bëggoon yonent bi mbëggeel gu jéggi dayo. Waaye jamonoy dox dox dox, nee naa la fii njàngale bi ñu ciy dégg mooy nit tànk ay mbiram sotteegul, mënagul xam ku ko bañ a ku ko bëgg. Gis nga, tànk yaa ngi nekk ci dig digal bi, yëf yi doxagul, mënoo xam ku la bëgg, mënoo xam ku la bañ. Waaye bis bu la Yàlla dimbalee ba yëf yi taxaw, ci ngay door a xam nag ñan ñoo la bëgg, ci ngay door a xam ñan ñoo la bañ. Bis boo demee ba ne si jafe-jafe, ci ngay door a xam it ñan ñoo la bëgg, ci ngay door a xam ñan ñoo la bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp bëgg ko, Màkka gépp bëgg ko, amuñu si moom sago. Alaaji Malik nee na keroog rek ba nga xamee ni Yàlla woolu na ko ci xaaru Xiraa ba déy ko lam koy déy ba yónni ko rek, Màkka ne aha, taxaw nag, ne ko nag d'accordal nañ la ci ku baax nga, d'accordal nañ la bi nga nekkee xale kéemtaan amoon na fi, ndax bi nga juddoo dëkk bi dafa bekkooroon, waaye bi nga juddoo la dëkk bi naan. D'accord na ni bi nga juddoo kaaba gi fii yëngu na ba mag yi seede nañ. D'accord na ni bi nga juddoo kaaba gi dafa mujjee sujjóot. D'accord na ni bi nga juddoo keroog gaynde yi lekkunu xar yi, xar yi mbëkkantewunu, béy yi lekk laalantewunu, géej gi lekkantewunu. Loolu lépp d'accord na. D'accord nañ bi nga juddoo it gis nañu àdduna bi dafa leer nañ. D'accord nañ bi nga juddoo lépp luy teraanga am na. Ku màndu nga, ku baax nga, ku tabe nga, loo wax dëgg la, loo dox dëgg la. Bu nit amee jafe-jafe yaa koy jubanti. Kaaba gi ba mu daanoo, yow yaa yëkkati xeer ba, Hajaratul Aswad, yaa ko gañe nga teg ko, te sa maandu nga ko defee. D'accord nañ lii yëpp, waaye nag Alaaji Maalik ne wala maa fasha ba mu siiwee lan Maodo mu ne xabarul islam, xibaarul islam fan fil imami, ca loju Màkka ya, Màkka ak lu ko woon. Nee na xum ñoom waa Màkka iji tama oo ña nga daje nañu nag, daje nañu pour lan? Pour jéem a fay nuurul xaalix. Alaaji Maalik nee na ñoom dañuy jéem a fay nuurul xaalix. Loolay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee rek, Yàlla yónni na ko ñu añaan. Gis nga nit tant que amagul garaat, mënoo goo ko wax dara. Léeg-léeg nit dina nekk ci yow di dem ak a ñëw tuuti, amagul dara, nga def ko sa xarit, taf ko sa bopp, Yàlla may ko lum la mayul rek, aha, nga taxaw. Te nag gars yi nag, wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'lum, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na man maay jox ku ma neex, man maay yëkkati ku ma neex, maay wàccee ku ma neex. Wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'lum. Mbir mu ne duma ko joxe lu may heure am moo jot rek. Tant que heure am jotul, duma la ko jox. 20 ans, 40 ans la Yàlla dogal pour nga am, ci 40 ans ngay am. Moom moo tax Maodo ne wala maa facha ba mu siiwee. Yow mi may suivre, da ngay jël sa xilaas nga tiim ko, ñu koy benn bennal, ndax ëttu daara ji lañu nekk nag. Moment ndogu la, waaye boo paree di nga ko mën a jëlaat. Moo tax Alaaji Maalik ne wala maa facha ba mu siiwee, yaa ngi jàngoon wa hum li itfaa i nuuril xaaliqi ji tamoo la maa facha xabarul islam fil imami. Da nga waaw bi waawu istinaaba la. Xaaji Malik, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw bi waawu istinaaba la. Moo tax mu ne doo rek wa hum li itfaa i, da nga naan wala maa facha ba mu siiwee lan Maodo xabarul islam, xibaarul islam, mooy maanaam yonent bi ko Yàlla yónnee ba mu siiwal ko rek. Ah, hum nga door a indi nag xumba ca kaw, hum ñoom waa Màkka ijtamoo ña nga dajee pour lan? Jéem a fay nuurul xaaliq, leeru Yàlla bi nga xam ne Yàlla moo bind. Mbokk yi, tegal sa baaraam foofu. Loolu lañ leen indi loon tey ci koor moment de ndogu.
Incha Allah ñu ngi leen di ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaanal suñu techniciens yi ci ginnaaw, Haj Babacar, équipe bi mu àndal ci ginnaaw. Yal na Yàlla barkeel Tiwaawoon set. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
يا هنانا.